Yow yaay coordonnateur collectif des habitants de Kër Massar. Coordonnateur, ah. Waaw, ci nga bokk, waaw. D'accord, ngeen woote woon fii tey benn sitting, benn point de presse pour dénoncer li nga xamante moom mooy occupation anarchique bi am si station Kër Massar. Mu doon xam lan moo leen motiver pour ngeen woote loolu.
Waaw, je pense que ku nekk mën na ko jàngatal boppam, ku nekk mu ngi koy gis. Kër Massar yàgg na, lii yàgg na fii, mooy maanaam occupation illégale voie publique bi. Fu ne ñu lal fa, fu ne ñu fay jaay, fu ne ñu teg fa ay bâche, fu ne ñu teg fa ay tente. Waaw, te au moment où boo xamante ni ñu ngi fiy def autopont, amuñu leneen lu ñuy def lu dul indiwaat fi foire, naan ñu foire bi 2 weer lay am, 3 weer lay am. Foire, c'est pas régulier. Foire lu occasionnel la war a nekk, mais 2 weer yu ne ñu bëgg fi teg foire ba piétons yi amuñu sax fu ñuy jaar. Piétons yi, ils sont obligés di dox ci chaussée bi, te xam nga ni loolu ay risque la. Donc loolu nag ba naqar yi mu jur yëpp moo tax tey ñun ñu booloo def benn say nekkat lii il faut mu jóge fi. Bind nañ kilifa yi ñu war a bind yëpp ay bataaxal, jox nañ ko préfet, jox nañ lettre sous préfet, wax nañ ko maire, bind ko lettre le 9 avril bii passé, mais ba tey dara amul. Ñu ne nag ñun tey nañu woo presse bi, jéebaane ko, bu ëllëgee ñi jàll ci marche boo xam ne dañ ci woo doomi Kër Massar yëpp ngir ñi mën a génn naqarlu lii ngir mën ko fee jëlee.
Waaw, ngeen tey def seen benn sitting, nga ne am ngeen beneen plan d'action, mooy marche bi nga xam te ngeen ko leen de dimanche. C'est toutefois toutes ces voies de recours là aboutir, yéen lan mooy seen plan d'action?
Sunu plan d'action mooy li ma wax sànq, ñi def marche. Am na loo xam ne nag ay stratégie la, mënuñu koo dérouler wala di ko divulguer ci média. Li ma ciy junj rek mooy réew mi dafa mel ni on a l'impression que ni pour nit ñi dégg la, il faut faire du bruit, il faut faire du tapage, il faut faire de la violence. Te nag foofu bëgguñu faa àgg ak ñoom, ndax violence ci jëngal lañ ko xam. Dans un état de droit, li fa war a am mooy la fécondité des idées. Foofu daal la ñuy woo ñëpp, di fa xaar ñëpp. Wait and see, time will tell. Li ci kanam raw li bët.
Ok, wax nga ni sànq bind nga autorité yi, bind, mais da ngeen bind rek, est-ce que jéem ngeen leen rencontrer, gis leen, wala bu ngeen gis leen gis bu ba ngeen leen gisee aussi, lan mooy seen réponse par rapport à cette situation?
Gis nañ leen, rencontré nañ leen, ñi ne jotoon nañ fi def sax ay déguerpissement, mais déguerpissement yooyu daanaka c'est momentané parce que amul suivi. Boo fi jëlee nit ñi tey woo fi dara, nit ñi dañ fiy ñëwaat. Waaw, rencontré nañ leen, def nañu ay promesses, mais ba tey gisuñu dara. Mbir mi, li ñu yaakaar ni moo ko mën a saafara mooy ñun kese ñoo ko mën a saafaraal suñu bopp.
Ok, au-delà des embouteillages et des tardements yi nga xamante ne oto ñu ngi koy tardé fi au niveau des yenn conséquences yi ngeen xamante ne dund ngeen ko fii nii yéen seen quartier bi par rapport ak situation bi?
Waaw, xam nga conséquences yi dafa am yoo mën a mesurer ak yoo mënta mesurer. Li nga mën a mesurer mooy li ngay gis à l'œil nu, mooy les vols à la tire, ah, mooy sàcc si, mooy viol yi, mooy jaaykatu yàmbaa yi dugg ci suufu oto yi, mooy jigéen yi jaay seen bopp. Mais au-delà de cela, mais boo amul cadre de vie bu décent, cadre de vie mooy lieu d'épanouissement, mooy foo xamante ni tey war nga mën a am tranquillité d'esprit, war nga fa mën a jàng, loo bëgg a def war nga ko fa mën a def. Mais cadre de vie boobu tey amu fi. Donc loolu mooy conséquence su occupation de la voie publique. Jafe-jafe yooyu lañ fiy jànkonteel fii ci cité Aïnou Mady ak Kër Massar yëpp.
Ok, au-delà de cité Aïnou Mady, yéen ay jeunes cité Aïnou Mady ngeen toog ngeen mobiliser wu, mais est-ce que aussi dem ngeen def ay stratégie pour impliquer toute la jeunesse de Kër Massar dans cette lutte là?
Waa, lii weesuwul loolu: woo nit ñi, def conférence de presse, jéebaane leen, dugg ci kër yi, def porte à porte, def ay flyers, bind ay manifeste, bind mémorandum. Loolu lépp ci mobilisation bi la.